4 fan jàpp 5 fan ba mu réer ak réereeg léegi, mu di Aïda, doon doomu ci Zal Makeup, réere ca Pikine tali bu mag. Ginnaaw bu ñu ko fekkee ca buntu këram ca ba 10 heures di jot, as ndaw su muuroo ak kol moo ko fa dal di jële yóbbu ko. Booba léegi ay mbokkam ñu ngi ci njàqare, wër nañ ko fu nekk, waaye ab annonce bu ñu dal di biral itam waxtaane nañ ko fu nekk, sénégalais yépp di ko mettitlu. Leneen lu yees ci boobu lépp dossier bu ñu xëy di ko dal di biral, bu ñu sukkandikoo ci enquête bi nga xam ne dal dinañu ko ci am, as ndaw soo xam ne tegoon nañu ko ci loxo ci ab piste bu ñu évoqué woon. Ginnaaw si loolu la ñu am mandat de perquisition ci këram. Ba ñu demee la ñu dal di am li nga xam ne moom moo di faute de preuve, ndax preuve yi ñu doon wër ca këram fekku ñu ko fa woon. Ndaka noonu ñu dal di koy bàyyi mu ñibbiwaat këram. Waaye enquête ba leneen lu bees lu ca yeesaat itam, mu di beneen piste bu ñu dal di wax ne que piste boobu am nañ ci yaakaar ni que Aïda mile ay mbokkam mën nañu ko dal di gisaat ba teg ko loxo. Waaye dal dinañuy bëgg écarter piste criminelle bi, maanaam faat nañu ko. Ñoom nag li ñuy jàpp ci jamono ji mën naa nekk piste boo xam ne dañu ko dal di enlever, comme ni ñu fi enlevé woon benn xale ca Thiès. Waaye lu mu ci mën ci doon, ginnaaw am nañ piste ngir rek dal di xuus ca boobule blanquette.